Dikkati na ndam li, ndam li, ndam laa ngi. Tribune yéen kaay naan déet, ndam li kay moom ay député du peuple la ñu bëgg, waaye bëgguñu ay député de parti. Assemblée nationale bu yees la ñu bëgg ci réew mi. Suba teel yéen kaay naan kon rôle bu député mi ngi jàppal yéen 15e législature bi lay waxal. Déglu leen doléance askan wi, seenu njàmbat, rawatina population locale ba nga xam ne moo leen fal. Contrôler leen action bu gouvernement gi na muy doxalee, respecter leen principe ci wàllu démocratie, waaye itam wote leen budget yi. Yéen kaay bi des média bi naan leen ak lu mën a am, doon leen ay député peuple bi di askan wi, bu leen doon mukk ay député yoo xam ne seenu parti ba leen fa yóbbu moom ngeen fay nekkal. Le Soleil yéen kaay naan kon diggante primature ak Assemblée nationale ma nga ca loxol Ousmane Sonko fa yàllaaxu. Le Point ci naan kon Seydi Gassama mu Ndiaye Cissé ña ngay tontu Alioune Tine. Alioune Tine ma naan ngir servir Sénégal, waaye équilibre ci wàllu pouvoir am, faw Ousmane Sonko ñaabar ñaabari ba Assemblée nationale. Seydi Gassama naan kon tension, tension, ma ni ñi nga xam ne ñooy xam le ni Ousmane Sonko dafa war a dem Assemblée nationale, ñooñee bëgguñu réussite bu projet bi. Mu Ndiaye Cissé naan Ousmane Sonko moo yor cëggal guyam, waaye primature daal mooy station bi gën ci Ousmane Sonko ngir yëggali nag yéeneem ci projet bi. Société civile ne akub neutralité am. Yéene kaay bi naan maan lii mooy laaj bi. Tribune yéene kaay naan kon laaj baa ngi gannaaw wi sutug Mélenchon ci réew mi, débat ci wàlluk homosexualité mi ngi fi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Le Témoin yéene kaay naan kon leneen li nekk tulleeg màlle ci réew mi moom moo di Pastef bi nga xam ne xattar bi na gaa yi ba biir weex teg ci suuf, jaxase mélangé langu politique gi kay am beneenuk yoon. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon jox nañ leen lépp gannaaw ndam li ci législative li, ma ni la lépp mi ngi seeni loxo. Moom président nag nee nañ ko ñaabar ñaabaril yow président Diomaye àgg kay ca urgence ya. Moom président Diomaye sàkku gouvernement am ñu waajal nu mu gën a gaawe budget 2025. Yéene kaay bi naan man tension, moom gouvernement bu Ousmane Sonko ma ni la mi ngi dund fanam yu mujj. Lee fa naan kon président Diomaye nga accéléré la cadence kay. Le Peuple Quotidien naan kon waxtu woowu askanu Matam ci boppam ña ngay xaar milliards yi nga xam ne dig nañ leen ko. L'Enquête Quotidien naan kon ma defal la zoom ca la am Matam. Vox Populi naan kon te dooma bàyyi ma yeggaleeg législative yi ak président Diomaye. L'Enquête mel ni ku naan kon maa la ko ñaan rek. Victime yi nag ci wàllu insécurité alimentaire la ni am njàqare, waaye tam ay yenn ci jàngoro lu toll ci 700 ci ay hectare ci ceeb ak i junni junni ci ay famille, ndox mu bari mi laal na leen. Reportage def nañ ko ca foofee, victime yi di wax jaxannama gi nga xam ne daanaka moom la ñuy dund. Abdoulaye Sène, spécialiste ci wàllu gestion ressource ci wàllu ndox, di kat ci fleuve bak lawam ba dugg ci réew mi. Libération yéene kaay naan kon président Diomaye dee ngay félicité Ousmane Sonko ci engagement personnel bi nga xam ne am na ko leadership am. Vox naan kon du foofu laa jëmoon. Moom président Baskay ma ngay rayal teeñ PM Ousmane Sonko. Zahra Iyane Thiam naan kon inélégance la. Yow président Diomaye da nga faxas féete genn wet. Ci taarixu politique bu réewum Sénégal ba tey amul parti politique boo xam ne mës nañ koo félicité ci conseil des ministres. 24 heures yéene kaay mel ni ku naan kon tension, ah, est-ce que nag du ko def lu rëy am lu rëy, ndax moom Ousmane Sonko mii wan na leen ni waaye tam séddale gi séddale carte politique ci réewum Sénégal, wan na leen ni maîtriser na dëgg-dëgg jeu politique bu Sénégal. Waaye tam fa mu war a jëm, wan na leen ne acteurs yeeg seeni calcul maîtriser na ko fa yàllaahu. Wan na leen ni ku bàyyeeg ñoom seen maîtriser na ko moom Sonko. Discours yi maîtriser na ko, ba fa opposition ba jëm maîtriser na ko. La ko dese kay moom moo di taxaw temm ci li mu xeex ba yegg si fii ngir mën doxal projet am. Tribune yéen kaay naan kon laaj ba nu war a samp kay fi mu ne mooy gannaaw Pastef am na majorité boo xam ni kenn lam-laa meewu ko, ndax nag dees na ñaabar ñaabari jëm ci assemblée boo xam ne bu rupture la. L'Observateur naan kon laaj nañu Maguette Sène ne ko ndax day génn APR, mu ne ba nii bàyyeeguma, waaye lu ne nag mën naa am à tout moment ci réew mi. Sud Quotidien dikkaat tey ci Monseigneur Manga, évêque bu yees bu Ziguinchor. Yéen kaay bi jëlee ko ci pâturage ba ci évêque bi tey. Yéen kaay bi dee média bi naan maan lu ëpp benn tonne ci wàllu drogue intercepté nañ ko, gendarmerie bu Kër Masaara ko def. L'Observateur naan kon réew mi daal lu ne ngi fi, ay accident yoo xam ni maar day taali moo naroon am ci réew mi, lépp nag ci bëgg xaalis ak bëgg lu yomb ñenn ñi. 20 tonne ak ci pneu yoo xam ne baaxul, àndut ak conformité, lii la ñu daal di saisir. Na pneu yoo meloon sax taxoon na ku ko dawaloon sa bakkan a ngi woon ci xottub gerte. Exportateur bi ab italien la, ñu toppee ko trafic ak falsification ci wàllu document, di ko topp nag ca Toscane. 6 juillet bii passé, moom premier ministre naqarlu woon na ko gannaaw ba muy jógee Ndar romb fa ab accident te pneu yàq waraloon ko. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am, président Diomaye ak Ousmane Sonko nañu ni gees Gis ne dund gi yokku na, chômage gi am na ci réew mi, waañ bi neexatul. Souleymane Keita, enseignant UCAD, naan kon nañu consommer local mooy saafara gi. May sa baabu, enseignant UCAD, naan projet bi fi mu toll nii mi ngi ngooy nag ci levier budgétaire ak PAP bi. Les Échos yéene kaay naan kon booba Thierno Bocoum ma ngay waxi bal, naan amoon nan yaakaar ñoom Sàmm Sa Kàddu, waaye dañoo jàmmaar loo woon ak nguur ak ñaari ancien président ak ku jël deuxième ca présidentielle ya. Thierno naan tension, ah, élection yi ñu jëmaat dañuy lonkoo waat mbagg, te am naa njàqare nag ci majorité Ousmane Sonko bii. Les Échos yéene kaay naan kon ay dossier ubbi nañ ko ca OFNAC. Dossier yi ñu ubbi woon nag, yeneen fekki ko fa yoo xam ne diis na daal. 42 ci dossier la woon 2023, 88 ci dossier 2024. Soo moytul fii ak njeextalu at bi, 20 ci dossier OFNAC dina ko yor. Convocation yu jógee ci 102 ci 2023 yegg ci 252 ci 2024. Las yéen kaay naan man ci maladie tropicale négligée, lu toll ci 100 ci cas recensé nañ leen diggante 2023 2024 ca Ndengeleer ak Xombol. Yéen kaay bi naan man desal ak man Kolda ma nga ci zone bu rouge bi ci wopp ji ñu duppee VIH sida. Lu toll ci 1836 ci ay doomu aadama am nañ woppuk sida. 1394 yi ay soxna lañu, 430 ay góor lañu, 57 ay xale lañu. Frontière ba nag dugg ak génn ba mel ni luy bilimaaneel xeex ba. Am ñoo xam ne saytu nañ gisu ñoom jàngoro ja ñu ne may rax ci dolli district sanitaire ba amul rajo ata ngi nii ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.